Ngeen am yéen seen talent ma mun fenn ñi bu boolaay muur dib du jubboo day suul gore ba doon esclave.
Salaam salaam sama gars yi, maa leen di béggee, di leen béggee, di leen béggee, di leen ziare. Waaw, ku nekk maa lay jox sa wàccuwaay. Waaw, hip hop lan wax, rap Galsen mooy loolu noonu. Di leen ñaan gars yi abonné, partagé, respect, yaa ma gën a xam. Tey dañoo ñëwoon ci Samba Peuzzi quoi. Samba Peuzzi dañ ñëw wax, war a wax si moom ay projet am, yaa ma gën a xam. Isaan yi mi ngi waajal benn clip quoi. Clip bi nag wala laa la quoi, mu ngi koy waaj. Koro ñu ngi koy seetaan Instagram sax, si la ko doon leerale quoi. Instagram lañ ko doon seetaan, mooy wax naan mi ngi ko tourné gaale fii nag ko ñoom la ko tourné quoi. Mooy loolu. Te xam naa bu génnee tamit mooy loolu. Man Olala bi dama neex sax, man boobu dama neex si album bi. Bokk na son bi ma gën a fiil ci album Samba Peuzzi bi quoi, billaay. Te xam naa bu génnee tamit dina neex Sénégal yu bari. Mooy loolu quoi. Gis nañ ne waaw, mooy loolu. Gis na ne tamit Dip mi ngi waajal lu garaaw. Waaw, Dip na ko gaa yi xaar, na ko gaa yi xaar de. Mi ngi waajal lu garaaw te xam naa yàggutul dara. Mooy loolu, dina génne benn vidéo. Waaw, son bu doof sax. Xam naa yéen bu ngeen seetaan Instagram vidéo bu di ngeen ko gis sax. Mi ngi waajal lu garaaw, mooy loolu. Isaan ñi ngi koy xaar, ñëpp ñu ngi koy xaar. Isaan yaa ma gën a am. Waaw, kii tamit ak bees tamit. Waaw, mi ngi préparé lu garaaw, na ko gaa yi xaar. Gaa yi ñu ngi isaan yi rap bi mooy loolu.
Mooy sama son man ak
Isaan dafa war a déclencher quoi, mooy loolu noonu, yaa ma gën a am. Waaw, gis naa Ngaaka Blindé tamit mu def album bu doob bu nice, yaa ma gën a am. Sénégal yëpp apprécié ko, yaa ma gën a am. Waaw, nem bi is Taylor la from Pikine. Waaw, di leen bége,